L'accident bu metti moom moo daal di am ba chauffeur kii di Moustapha Guirassy, député nag, daal di génn àdduna, mu wuyoo ci turu Samba Ba. Moom nag mujjee na rek ñàkk bakkanam ni ki démb ci dimanche ci hôpital régional bu Tamba, ginnaaw rek bi mu génnee ci accident boobu ak ay gaañu gaañu yu metti ci rek 7h45 ci village bu Diop Kounda, ci tolloog 5 kilomètres ak Dialakoto. Moom chauffeur député bi di Moustapha Bamba Guirassy dafa daal di rek doon moytu benn xaj bi nga xam ne moom moo doon traversé ci kaw tali bi, daal di rek def virage bi muy wiiri nag, ci la daal di rek dal ci benn kaw camion. Loolu nag moom moo daal di indi nii mu daal di ñàkk bakkanam. Résidence Palmeraie jëye moom moo fa daal di am ak famille Tabarez bi nga xam ne rek papa la, yaay ak doom. Seen bébé boobu nag mi ngi am benn ci ay at. Ñoom nag benn lakk gu metti moom moo daal di am ci guddik samedi jàpp dimanche foofu rek ci résidence Palmeraie nekk ca Saly. Vers 6h51 ci guddi gi rek la waa pompier bu Saly daal di rek ñëw ngir mën a fay lakk googule ci benn villa bi nga xam ne rek mi ngi foofu ci résidence Palmeraie. Waaye nag ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan te dëkk fële ca Saint-Louis, ñu ngi ci morgue hôpital Grand Mbour. Am na tamit ñeneen ñi nga xam ne rek ñoom nekkoon nañ fa lakk-lakk ga doon amee, waaye ñoom nag jot nañoo rëcc ak nag ay gaañu gaañu yu métti yoo xam ne rek ñoom ñëpp yóbbu nañ leen hôpital. Waaye nag nee nañ li nga xam ne moom moo di ay yàqu-yàqu ci ay matériel tamit signalé nañ ko fa ndax am na fa, te tamit nag li waral lakk gi ba léegi rek xamaguñ ko. Sagar mi ngi xeeñ ci diggante kii di doomu njiital réew mi Amadou Sall ak ex collaborateur di Pape Samba Badiane. Ñu fàttali rek ne moom mi moo nekkoon président directeur général Expert Auto. Waa sûreté urbaine nag daal nañ koy déglu foofu ci commissariat central bu Dakar. Ginnaaw si loolu nag lañ ko daal di bàyyi, daal nañ koy nekk dàq fa mu doon liggéeyee. Moom homme d'affaires boobu di Pape Samba Badiane dafa daal di rek am ay jafe-jafe ak Amadou Sall. Ñu ne rek lépp nag mi ngi doore ci ay mbirum oto yi nga xam ne nii rek ci valeur ay milliards la daal di rek toll. Waaye nag waa Libération ñoom ñi nga xam ne rek ne mbir mi rek li leen jotale ci 300 millions la daal di rek toll. Daf communiqué buñ daal di fësal, ñii di waa mouvement Frapp France Dégage, ñoo lank Y'en a marre, FDS ak Ànd Taxaw Askan Wi, nee nañ nag dañu fas yéenee xeex jële fi reewande gi nga xam ne yenn Sénégalais yi rek ñu ngi koy def. Te nag nee nañ dictature la boo xam ne lii ci président de la République ak nguuram ñoom ñooy rek digal ñii di citoyen ñuy xeex jëmale ci seen yeneen i morom citoyen, ki ci mel ni rek Guy Marius Sagna, Papis Djim, Fallou Diagne ak kii di Sylvestre Mendy nga xam ne dañ leen daal di xoxatal, teg leen loxo. Waa police bu Guédiawaye ñoo def li ni mel. Gineen nag ci loo xam ne ni jaaduwul te teguwul ci yoon, ndax ñoom dañ doon def seen doxu ñaxtu ngir rek wax ci seeraay dund gi. Ñoom nag neen organisation yooyu nga xam ne mbirum dictature la ñuy def te président moom moo nekk ci ginnaawam, dañoo bëgg rek ci nu mu gën a gaaw ñu daal di bàyyi seeni militant. Ci loolu nag la ñu daal di xam ne ñoom dinañ def benn journée boo xam ne dañuy sensibiliser, maanaam yëgal askan wi ci loo xam ne rek moom moo di dundu gi nga xam ne rek cher na. Waaye nag nee nañ buñ koy def ci ak jàmm lañ koy defee, doxub jàmm lay doon ci Dakar ak ci biir Sénégal wërngël képp. Ay fan a ngi nii ñu daal di koy teg loxo, moom mi di Diadji Condé, doon def rek trafic lii di ay passeport diplomatique ak yenn visa yi. Ginnaaw ci loolu nag ñii di waa dikk ci lañ daal di lañ bët téléphone am, gis ci benn ancien client am. Ñu ne rek nit kooku moom ab député la, mu ngi nekkoon garde à vue def na 2 at, ginnaaw rek benn plainte bi nga xam ne ab Mbacke Mbacke moom moo ko déposé woon. Bi ñuy woyal nag enquête yi, ci la Diadji Condé di xam ne rek ne kii di wuyoo ci turu MS moom nag moo njëkkoon a nekk ay client am. Ci loolu nag la ñu daal di rek gëj a liggéey ci mars 2020, ginnaaw début pandémie coronavirus. Waaye nag moom daf ko waroon a dimbali rek ngir mu yóbbu ñeenti nit yoo xam ne Espagne nañu jëm te rek yor seeni passeport. Moom nag nee na ba léegi sax copie passeport yi mi ngi ak moom. Diadji Condé moom moo xam ne li ni mel. Bi ñu wéyalee enquête yi, ci la daal di xam ne rek ne kenn ku nekk doon na fay 4,5 millions pour mu mën a rek dimbali nga am sa lii di visa. Ci ñooñ nag ñu ngi tudd kenn ki El Hadj Fati, Mamadou Silla, Karamba Jiite ak Mokhtar Diaby. Ñooñu ñëpp nee nañ ñi ngi France, waaye am na kenn ki nga xam ne rek mi ngi doon liggéey ak moom ndax dafa bëgg a defal benn passeport benn xaritam. Bi ñu wéyalee tamit lii di enquête yi, moom nag ci la daal di rek ñu fàttali ne moom mii di Diadji Condé ci la daal di rek génnee ñaari turu député yi di Bassirou Biaye ak Mamadou Sall bi nga xam ne rek ñoom ci trafic bi la ñu nekkee. Waaye nag moom dafa ne rek li tax mu daal di bàyyi ak MS ndax daf ko yoreloon xaalis bu bari boo xam ne war na ko ko jox, te ba léegi rek moom jox ko ko. Te bi loolu amee nag dem na ba ci ambassade bu Espagne daal di koy dénoncé. Waaye nag nee na mën na joxe numéro chambre hôtel yi nga xam ne ni député yi foofu lañ doon dal, te moom tam foofu la doon fekkante ak moom di liggéey. Nee na nag occasion boobu nag ci la daal di xamee lii di ñaari complice.
Yooyu nga xam ne rek ñoom ñooy député yi nga xam ne dugal na leen ba ñu daal di leen di teg loxo. Xibaaru bitim réew, fële ca France lañ koy doore ak maire socialiste bu Paris bi rek di wuyoo ci turu Anne Hidalgo. Moom nag mi ngi daal di annoncé li nga xam ne moom moo di candidature am, ne rek fas yéene naa samp na dem ci élection présidentielle yu 2022 ngir rek daal di rek tëggaat beneen France bu bees, daal di rek jox seeni doom yeneen rek avenir yoo xam ne dinañ ci mën a gis seen bopp, mu nekk beneen France boo xam ne bu yees lay daal di doon. Loolu nag mi ko daal di xamale ni ki démb ci dimanche bi foofu ca Rouen. Nee na rek lu ñu bëgg moom mooy inventé waat beneen modèle français boo xam ne rek dafa daal di am ay crise yu baree bari yi nga xam ne ni jot na jaar foofu noonu le ca France. Moom rek mi ngi daal di affirmer léegi ne fas yéene naa doon candidat ci élection yi ñu dëgmal sil ci atum 2022. Ca Guinée, ginnaaw coup d'état bi nga xam ne moom moo daal di waddal kii di Alpha Condé, Comité national de rassemblement et de développement fas yéene na ñëw rek dajale ñëpp ñi nga xam ne nii rek am nañ ay kàddu foofule ca dëkk ba, moo xam nga nekk ci parti politique wala ci organisation société civile wala nga nekk rek kilifa diine wala sax représentation diplomatique. Ñoom nag dinañ def benn programme bi nga xam ne nii dina laaj ay interrogation yu baree bari, maanaam ay laaj yu bari rek fas yéene na ci rek tukkee. Amul courrier, amul invitation bi nga xam ne dañ ko jagleel nit. Liñ ci def rek moom mooy ñoom ñi nga xam ne ñëpp ñoom la mbir moom la soxal, benn communiqué lañ daal di def, médias yi daal di koy jëlaat. Mu nekk rek ay waxtaan yi nga xam ne nii kii di Ousmane Kaba, nekkoon rek président parti PADES wala sax nekk président parti PADES te nekkoon rek candidature ci dernière élection présidentielle fa amoon, nee na nekk na loo xam ne rek lu baax la ci ñoom ñooñu lee ci askan wi. Dañ koy jeexale ak xibaaru tàggat yaram ak ñii di académiciens yi di waa Jàmbaar ci coupe CAF bi. Ñoom nag éliminatoire benn journée rek la woon ni ki démb. Jàmbaar nag daal dinay rek imposé wu ci kanamu ñii di Guinéen yi di waa Wakriya, 3 buts à 0 lañ leen daal di rek dugal. Mu nekk rek match bi nga xam ne mi ngi doon am démb fële ca stade Lat Dior bu Thiès ngir rek premier tour éliminatoire coupe CAF yi. Tel fédération sénégalaise bu basketball depuis 2009 ba léegi, muy Seydou Diouf, moom nag la ñu daal di rek delloowaat lii di ay fonction am ci beneen mandat bu yees. Moom Seydou Diouf nag fas yéene naa nekkaat ca bopp ba ci rek at yi ñu dëgmal si. Moom rek moom moo nekkoon candidat, ñu daal di koy rek delloowaat li nga xam ne moom moo di la mu doonoon. Ci samedi bi ñu daal di rek génn ci benn comité directeur bi nga xam ne rek waa fédération doon nañ ko amal.